Tey ñu ngi fii Abuko war a dem jekkali teen bu nga xamante nii am nee nañ koo dem defi. Teen bu nekk bu nga xamante ni dañ ko sponsor ngir Abdoulaye Ceesay. Abdoulaye Ceesay mu nekkoon góor kuy jaamu Yàlla, waaye mu nekkoon góor ku dëggu, waaye ku nekkoon ku baax. Am mu def nag Ami Diba sponsor ko teen bi. Ami Diba defal ko teen bi ngir dolle ko njukkal, ngir fexe bu ñaanal ko, ndax relationship bu gaay amoon mu gëm ne kii ku baax la. Te ñu ngi lay ñaanal yow Ami Diba, ku nga xamante ni yow tamit def nga lii, Yàlla fay la si tiyaabu, si sa baaxaay, si sa yaruwaay, waaye si sa éene jàmm boo amal Abdoulaye Ceesay. Ñu ngi lay wax nag liggéey bu am njëriñ nga def, waaye ñu ngi lay wax ne liggéey bu nga xamante ni foo ko def gaay yi soxla neen ko, gaay yi soxla neen ko bu baax a baax a baax. Te bu soobee Yàlla waxal amin. Te ñu ngi ñaanal Abdoulaye Ceesay, Yàlla xaaree ko aljanna, may ko am lépp lu nga xamante ni mbébétoon na ko fii te mu fekk ko aljanna bu soobee Yàlla. Te ñun yëpp Yàlla may ñu wér ak wér la. Waaye Ami Diba, yow tamit Yàlla yàggal la fii, Yàlla may la taxawaay bu am mucc ayib, waaye Yàlla may la wér ak wérle ak sa ay njaboot ak sa ay famille. Te di la wax ne tamit ku baax nga, ndax am nga am xarit mu génn àdduna nga defal ko lu mel nii, loolu ku baax rek moo ko mun. Te ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaax pour nga yokku ndimbal boobu, ndax ndimbal bi am na solo lool. Te di la wax ne incha Allah, waxal amin rek, ndax sa ñaan àgg na, sa yéene àgg na. Te soobee Yàlla tey dangay gis teen boo def. This is a special trip today. The trip is basically delegated to Abdoulaye Ceesay. It's been Abdoulaye Ceesay being the deceased and who has passed away, but his friend Ami Diba delegate a well or sponsored a well on behalf of Abdoulaye Ceesay. And the reason why he did so is that Abdoulaye Ceesay was a very generous and pious person. He was a close friend of him, but who have been in existence before, but they have a very strong relationship. So with that, Ami Diba see it necessary that he have to do something in making sure that that man is continue being rewarded. And I know this water well project is a life investment reward center that will be rewarding him for the rest of his life, but even in hereafter. So we are about to go, when you will see most of the things that we are going to do, as it is a completion, and the villagers will also be very happy in seeing this project being completed, because there are people that desperately need such project, and we encourage you to continue giving the same support to others who need it. Assalamu alaikum.
أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حر سكوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب.
10 seconds.
أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حرا سكوب. أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حرا سكوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is Ibrahim Minteh for the Alhaji Kinteh Foundation. Alhamdulillah, today we are here in the village called Memmeh, where we complete a new water well project. Alhamdulillah, this project is donated in a loving memory of our dearest sister, brother and son and friend. Alhamdulillah, this U.S. Army Sergeant Abdullah Nene Ceesay. May Allah grant him Jannatul Firdaus and grant the whole family long life and good health. And now we would like, we the Alhaji Kinteh Foundation, we would like to take this opportunity to thank our dearest sister, Ami Diba, who supported and donated this well here in this village on behalf of our dearest brother, Abdullah Nene Ceesay. Alhamdulillah, I would like to show you how clean the water is and all the people around the area, especially this madrasa here where there's so many kids who are studying, reading the Quran. They're all going to benefit from this water well as well. Inshallah, I would like to show you the water as well. The water is, well, it's really deep. It's about 22 meters. It's concrete all the way down. There is enough water inside the well, and the water is even drinkable as well. The As I was saying, the water is really clean. Like all the people around the area, they're all going to benefit from this well, especially the madrasa where there's so many kids memorizing the Quran, reading every day. They're going to use this water for taking shower every day, for drinking from the well, even to take wudu to start their prayer as well. And all the people around the area, they're all going to benefit from the well. They're going to use the water for cooking, for washing their clothes, for drinking. There's so many other different uses as well. We would like to thank our dear sister, Ami Diba, as well, for supporting this project, and the whole family of Abdullah Nene Ceesay in the US, who passed away as an army sergeant as well. Jazakallah khairan. May Allah grant you guys long life and good health. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشكو إلى الله الكروب وأدمعي حرا سكوب. أشكو إلى الله الكروب وأدمعي حرا سكوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمتي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Omar Diallo, am Alhaji Kinteh Foundation di Gambia. Tey nag ñu ngi fii si dëkk bu nga xamante ni mu ngi si biir Jokkaadu, mu tudda Meme.
Même.
Mu nekk dëkk bu nga xamante ni dëkk bu rëy la, waaye dëkk bu nga xamante ni tamit nit yu bëri nekk neen fi. Tey nag ñu ngi ñëw pour am complete water project bu nga xamante am na fi, mooy teen. Sëñ bi, gannaaw bu ma la nuyoo, maa ngi lay jaajëfal di la laaj lan mooy njëriñu teen bi fii.
Waaw, dégg naa sa kàddu rafet na. Njëriñ teen bi fii baax na, jigéen dinañ si root, xale yi dinañ si naan, fóot si, def si suñ bugg a jàppa dinañ si ñëw root si. Jigéen ñi nekk surround this area tamit dinañ si ñëw bénéfice si root si, xam nga. Soo te bii tam bëgg na daal yeneen yeneen yokk si dëkk bi, waaw.
Waaw, si kaw loolu nag, ñun on behalf of Alhaji Kinteh Foundation ak the beneficiaries, ñu ngi wax gaay ne ñu ne jaajëfal bu baax am ku mel ni Ami Diba. Mu nekk jigéen bu baax, jigéen bu bari yërmande, mu nekk jigéen bu nga xamante tamit jàmbaar la, mu nekk jigéen bu mun a jàppale nit. Moom moo defar teen bi, may ko ku nga xamante ni am xaritam la, mu may ko ku nga xamante ni am dëkkandoor la mu, waaye dafa gaañu, waaye daf ko bugga, moo tax mu defar ko lii. Bu ko defee ñu ngi naan Yàlla mu gën koo defar ay tiyaabu, waaye mu gën koo may mu def fu mu ko fekk mu nekk aljanna. Ku mu ko defaral mooy Abdoulaye Nene Ceesay. Abdoulaye Nene Ceesay mu nekkoon soldat si Angleterre, moom la ko defar, saraxal ko lii. Bu ko defee lépp lu nga de use nañ ko fii, day am ay tiyaabu bu nga xamante ni moom la siy am. Mu nekk nag jigéen bu ko def nag, mu nekk jigéen bu nga xamante ni moromam yombut, ndax nga nekk ni mu génn àdduna, yow nga ñëw defaral ko lu mel nii, lu mel ni nga xamante ni fu mu nekk tey si aljanna tey am tiyaabu dina ko fa fekk. Te loolu kenn waral ko sudul Ami Diba. Ami Diba nag, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la wax ne mbir mi nii la, soo nekkee ak nit ku baax, moo tax nit ku ne dafa jéem pour am nit ku baax, ndax sa maas yi ñoo wóor. Te ñun Alhaji Kinteh Foundation ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax am si time boo am, waaye si resources boo génna pour nga sponsor teen bi on behalf of Abdoulaye Nene Ceesay. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Thank you very much. We are here today in Jokadu, in a village called Memmeh. We finally complete a water well project here. As you can see, the completion is happening painted. This water well is basically donated by Ami Diba. Ami Diba on behalf of Alhaji Nene Ceesay, a U.S. Sergeant Army who has passed away. We pray that God grant Ami Diba long life, progress, peace, health, but also grant Abdullah Nene Ceesay to grant him Al-Jannah, bless the people that he left here, but also may Al-Jannah be his final destination. And we pray that the rewards that will come out of it will continue showering his blessing in the day of judgment. And also Ami Diba, so we are very grateful, and we appreciate the good work that you do, but we also appreciate the efforts that you do towards helping the people that are not here. This is a village you can see as a bigger village, and it has many people here living here. The population is too much, and there are people that will also come and benefit here. And here is the compound in which the well is inside a madrasa. This madrasa is young boys that some of them are here and others went to the farm. These are young boys that can learn the Quran, and they keep reciting the Quran, and we have a lot of faith in them. So the rest assured, the blessing will come and will continue to come. We pray that we pray that The departed soul rest in peace, but Allah grant him Jannah and continue to bless you and your family. We are very happy and we definitely appreciate the work that you do for us, and we continue to pray that God bless you and may the rewards from the well continue to shower on you, but also shower on Abdoulie Nenneh Ceesay. Thank you very much.
بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب. وأسلم الصعب الجموح إلى معالجة الغيوب، وأسلم الصعب الجموح إلى معالجة الغيوب، ثقة وإيمانا بمن رحماته تحيي القلوب، ثقة وإيمانا بمن رحماته تحيي القلوب. وإذا تجلى سره